المحاضرون والمحاضرات، السادات والسيدات، الآباء والأمهات، الشباب
Yaa ngi ci DSPM TV.
من أماكن الشتى والآفاق المختلفة، نرحب بكم في هذه البقعة الميمونة ونحييكم جميعا تحية الإسلامية، تحية مباركة طيبة، تحية من أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bu dee abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné. Jërëjëf.
ونخصص تحية لخليفة العام في أسرة ليونة نياسين الشيخ أحمد التجاني، أطال الله بقاءه وزاده صحة البدن. ونخصص أيضا تحية شيخين الشيخ محمد الهادي نياس والشيخ إبراهيم جاسم ومن معهم. Mbokki jullit yu tedd yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu képp ku fi teew ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, ñépp ñu ngi leen nuyu nuyu bu gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo bi nag ki ciy jiital mooy ki nga xamee moom la Yàlla jiital tey ci jotaay bi, mu nekk xalifa ci famille Léona Niassène, nekk xalifa ci ma Alhaaji Abdoulaye Niass, muy Seex Ahmada Tijaani. Ñu ngi koy dalal di ko wàccee wàccuwaayam, di wax ne tey dëkk bi am ngeen gan goo xame gan gu màgg la, gan gu Yàlla teral la, gan la goo xamee gu juddu la ci xam-xam, juddu ci famille wilaya, juddu ci famille ijaaba, donn nag ay xeeti maqaama yoo xamee yu wuute wuute la.
Yaa ngi ci DSPM TV. Bu dee abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné. Jërëjëf.
Waaw, ñu dalal xalifa bi di wax ne amuñ sikk sàkka ne am nañ gan goo xamee yombul ci gan, muy gan goo xamee gu màgg la, comme ni ma ko waxoon sax, doon ay maqaama yoo xamee yu kawe, ndax baayam moom la Seex al Islaam joxoñoon ne ko yekk fii faqran bi anal xutba xalafahu ala maqaamin asisin laysa fil mutdi. Moom la Seex al Islaam waxoon maam xalif ne ko nana doy pugare ne xalifa Yàlla ba, xutbu bu mag ba yow la wutal ci maqaama yi, te ku ne xam ne ne maqaama yooyu tey moom moo ko doon. Kon am nañ gan gu màgg a màgg gu tedd tedd. Xam naa dañuy profité rek njëkkante ak temps bi, ñu nuyu sunu sëriñ, sunu wasila, ki nga xamee mooy sunu yaakaar ci lépp. Ku ko xam-xam ko ci diine, ku ko xam-xam ko ci fasaax, ku ko xam-xam ko ci mbaax, ku ko xam-xam ko ci laabiir, ku ko xam-xam ne ci Yàlla rek lay dox. Kooku nag bu ñu ko waxee jenn jëmm rek lay xel yi daj, muy Seex Muhammadul Haadi Ñas. Ñu ngi koy wàcce wàcce waayam di ko dalal bu baax, di nuyuwaat a Seex Ibrahim Jaasi ak mbooleem ñi mu àndal, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci place bu mag bii. Gannaaw loolu ñu njëkkante rek nuyuwaat tamit magi dëkk bi. Nuyoo boobu dañ koy jël teg ko ci loxol ba Coono Jëy, mu séddale ñu ko ci mbooleem mag ñi fi teew. Jël nuyoo ndaw ñi teg ko ci loxol Cheikh Modou, mu jàlle ko ci mbooleem ndaw ñi fi teew. Jël tamit nuyoo imaam yi jox ko sunu imaam Alxaaji Njaay, mu jàlle ko ci mbooleem imaam yi. Bu dee kilifa aada yi ñu jël seen nuyoo teg ko ci loxol Modou Mbaye mi nga xame moo fi teewal homme politique yi, bu ko defee moom mu jàlle ko ci mbooleem politiciens yi. Kon xam naa dañuy njëkkante rek kàddu yi gudd, dañuy jox imaam, bu ko defee mu dalal gan ñi. Bu ñu joxee imaam dana am yeneen kàddu yi fi jàll. Gannaaw loolu tamit ñu ngi nuyu sëriñ bu tedd bi di Seex Hamad Sëtu Ñas. Depuis démb ba tey mu ngi fi ak ñun. Xam naa moom it dana jël sax kàddu, waaye bala ñuy jox kenn kàddu rek ñu njëkkanteeg temps bi, ñu jox imaam, bu ko defee mu dalal ay ganam. Képp kuñ jox nag ñu dimbali nit ñi rek li laay war a sóoli, bu ko defee xam naa ñu gàttal ko ndax temps bi nit ñi depuis 11 heures ba tey ñu ngi fi toog. Te jàmbaari islam bi gannaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba pare dina amal fii conférence. Kon imaam yow la ñu jox nga dalal say gan. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar, Di leen ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di ko nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, di nuyu kilifa yi fi teew, muy suñu kilifa ñeseen yi, muy ki ci jiitu muy suñ wasilati Cheikh na Ahmad Tidiane Niass Léona Niassène. Gannaaw loolu ñu teg ci suñu sëriñ bu baax di sëriñ Hadi Niass, ku ñëpp xam ci mbaax, ci diine, ci yoonu Yàlla. Ñu ngi koy nuyu di ko dalal mboolem ñu xàndal, di ko wàcc wàccuwaayam, di nuyu mbooleem kilifa yi teew ne sëriñ Ibrahima Diassé ñu ngi koy nuyu ak délégation bi ma àndal yëpp. Ñu ngi leen nuyu di leen dalal, di leen wax ne seen dëkk nguur yéena moom place bi. Ñu ngi leen dalal, di dalal mbokki jullit yi fi teew yëpp, bàyyi ko ci gox yi fasantikoo yi, muy dëkk yi ñu wër yëpp. Ñu ngi leen di dalal, di leen wàcc seen wàccuwaay. Ñu ngi di nuyu, ñu ngi dalal góor ak jigéen, mag ak ndaw ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di am kontaante bu baax ci suñuy doom ak suñuy rakk ak bokki jullit yi fi teew yëpp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am kontaante bu baax, di leen wax ne suñuy njaboot gi am ñoom kontaan bu baax, muy xale yu góor yi ci dëkk bi, seen pas-pas.
Tiitaroo te Cheikh Mouhamadoul Haadi, yal na Yàlla guddal fanam, yàggal taxawaayam, ay mébétam ci lislaam ak ci kër maamam, Yàlla àggale ko ci nam gën a rafetee. Mu jël nuyoo boobu tegal ñu ko ci jëmm ju tedd juy ñu jàkkaarloo di alxalifa Seydi Ahmad Tidiane Xalifa Niass. Mu jël nuyoo bi ba tey tegal ñu ko suñ mbokk mu baax mi de di sëñ Ibrahima Diassé, ñi ci des yóbbaale ñi ci des ñëpp. Ñi ngi yëkkati kàddu ci làmmiñu suñu kilifa Alhaaji Mouhamad Khalifa Niass, ñu gën koo xam ci Alhaaji mu tuuti Niass. Mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax a baax ci barab bile. Ñun ñii ñoo àndoon ak moom benn tàkkusaan teg première pierre bi, Yàlla defal ñu sutura ba muy mag mu fekkee ko. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax ak ñim ko séqal ñëpp, mi ngi leen di santale Yàlla. Ndax kat Alquran moo ñu wax ne la in sakartum la asidannakum, bu ngeen santee ma dolli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayyadu ni'ama bi sukuri, na ngeen tënkee xéewali sant Yàlla. Ndollant bi am ci sant Yàlla gi, Yàlla nañu ci Yàlla booleel kilifa yooyu nga xam ne ñoo ko tegoon première pierre bi ak kilifa yi ko taxawee ak ñi ci def seen i dërëm ñëpp te nekk ci kaw suuf. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ñu julli ci jumaa ji lu yàgg, fekkee ko lu yàgg, te luñ ci julli Yàlla na ko Yàlla nangu. Ña fekkee woon première pierre bi, ñi ci defoon seen alal, ñi ci taxawaayoon te nekk àllaaxira, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen ca gën jaa rafeti njéggal, ñu dëkk ak gaa yu baax ñëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm waa dëkk bi, di leen ndokkeel. Wax dëgg Yàlla am ngeen kóllëre lool, fàttewu leen, te ku am kóllëre dafa am solo, ndax wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Ndax kat kóllëre léegi dañ koy laaj ëllëg. Da ngeen a baax rek, waaye sunu mag bu baax bile ak xalifa bile fu mu teew suñu waxee dafa mel ni yóbbaale nañ waajur wa ca kër ga, ndax tey Léona Niassène moo fay mag fa tabaarakallaahu. Kon ci ay at, kon fa tabaarakallaahu, kon su ñëwee fii ñun ñu fekk fi suñu mag, fekk fi suñu xalifa, dafa mel ni su ngeen bàyyi woon sax ñoom ñu wax rek da ngeen danañu mën a yóbbaale. Waaye ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla jumaa ji Yàlla nekk dogit ci jumaa yi Léona Niassène jële, Yàlla nekk dogit ci zaawiya Seydi Ahmad Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu, Yàlla nekk dogit ci aramayni sharifayni. Luñ fi julli Yàlla ko Yàlla nangu, ku fi jaamu Yàlla Yàlla ko Yàlla nangu, luñ fi ñaan Yàlla ko Yàlla nangu. Dëkk bi Yàlla na sax di dëkk ba teraanga, dëkk mbaax. Cheikh Ibrahima, mottali gi nga mottali, Yàlla na la ko Yàlla mottali say mbir yëpp ak mboolem ku dimbalanteeg yow. Ñi ngi gërëm dëkk bi yëpp, di ndokkeel ñëpp. Tund wi yëpp keroog bañ koy sanc, ku nekk dugal nga fi sa alal. Ñu ngi ciy fàttaliku suñu baay bu baax, mi ngi dund, Baay Sidi Fall, keroog toni ciment la joxe. Keroog sax dafa mel ni wàlli yaan yi ñoo ci man dëkk bi, waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttaliku, ñu nekk ci kaw suuf di leen ñaanal, ñu nekk ci biir suuf ñaan Yàlla mu yërëm leen, jéggal leen. Lu rafet ci wax ji mbaax ak Yàlla la ak kilifa yi ñu fi teewal. Lu ci am manki manki jàmbu xew bi doon wax la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ci bés bi yaakaar naa ne ku ñëw sa ci Mamour Ndoumbé da nga xam ne dëkk bu am ñaan lañ, ndax liggéey bii ngeen gis fi Du liggéey bi yomb te macha Allah ñi ko sosoon ñi fi ëpp génn nañu àdduna. Kon nag bu ñu ñëwee ba tey ñu ne dañuy daloo jumaa ji nag, nañ fàttaliku ñi nga xam ne ñoo sosoon yëf yi. Moo tax ma jël kàddu gi fàttaliku mag ñooñu nga xam ne dañ daan takk ay rajo sax di wër dëkk yi pour néegam Yàlla bi. Ñooñ nag buñ leen waxee xel dana daj ku mel ni imam Jiba Jeey, Baye Seexu Gueye, Ala Jaw ak ñeneen ñu mel ni ñoom nga xam ne dëgg-dëgg daan nañ xëyal jumaa ji di ko gontal. Kon ñu ngi leen di ñaanal ci bés bi, di amaan mbégte bu baax nag si ki ñu war a jox kàddu gi muy Cheikh Ibrahim Diassé, Diassé Baba. Lu tax ma jël kàddu gi mooy daf fee ñëwoon fekk waxoon nañoo moom yónni délégation bu ànd ak suñu imaam si jamono pour suñu jumaa ji. Booba kuule nañ tabax soorool war a jëm ci mbiri karo. Mu ne ñu insha Allahu rabbi, waaye may seede ne Cheikh Mahamadou Hadi keroog ba fi Cheikh Ibrahim ñëwee yow la ko téléphone, ñu def téléphone bi mais libre ñëpp di ko dégg. May seede ne Cheikh Ibrahim ku am kàddu la. Gannaaw sama seede bi Cheikh Mouhamadou Hadi moo ma ko njëkk a seedeel ne ma yéen a ngi jëflante ku dëggu ku am kàddu. Liggéey bi bañ ko commencé ba ni mu pare mësul wax ak kenn ci dëkk bi, benn numéro la am, kooka lay waxal waa kooka wax waa dëkk bi, du xoote fii xoote fële. Muy ku baax. Bu ñu dimbalee ci lu mel nii ne dafay raax jumaa ji peinture ko, ñu ne ko ñun de dañoo nekkoon ci benn yoon, mooy jumaa ji dañoo bëgg mu méngoo jamono. Mu ne nu ngeen bëggee? Ñu ne ko jumaa ji dañ koo bëgg a karole biir ak biti. Mu ne man de ñu may liggéeyal baaxoowuñ di karo. Ma ne ko man association bi ma jiitee muy ànd jàppoo liggéeyal sëñ ci Maamo, incha Allah mboolem karo buy dem ci jumaa ji danañ ko jënd. Mu ne kon alhamdulilah, lépp luy fay wala ciment wala peinture ak lépp lu aju ci liggéey bi ñun danañ ko jël. Keroog ba mu waxee loolu sëñ ci Maamo ba fii may wax ak yow mës sa xonk wala mu jàmbatu wala mu wax ñaari wax. Kon Cheikh Mouhamadou Hadi ñu ngi la koy seedeel ne Cheikh Ibrahim la mu waxoon yëpp matal na ko. Ñi ngi sant imaamam bu baax bii di doom ci Haji Barham Ñas ak sëñ Daam, di leen sant suñu sëriñ di Cheikh Mouhamadou Bachir Mbaye di suñu taawu turandoor mu ci mbooloo mi. Kàddu gi mën naa bañ a gudd, waaye fekkee jëflante nga ak nit ba mu yegg si fii dëgg-dëgg bu mbooloo mi teewee say kilifa, suñu xalifa mu ngi nii teew. Gannaaw Yàlla lépp moom la, ndax ci moom la ñuy jokk, ndax dëkk bii dëkk maam Xalifa Ñas la. Ñëw na fii ñu def tànt bi, fi la taxaw wir bopp yi maam Xalifa moo leen joxal seen bopp wirdo. Lu mu nekk ñun ñu ngi si. Cheikh Mouhamadou Hadi mi teew, ku xam ndawi dëkk mi xam ne mooy seen sëriñ. Yaakaar naa ne ku ñëw sëñ ci Mamoun daa. Kon ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Cheikh Ibrahim jërëjëf, jërëjëf.
Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa himmata cheikhi uhduri lana bi hada almahdari waltaatafi bi nadratin taati lana bizafari. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sang-sang yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu samaahata cheikh al xalifa Cheikh Tidiane Niass, di ko nuyu, di ko wàccee wàccuwaayam, di am mbégte bu baax di toog ak jëmm ju yi, jëmm ji nga xam ne yàgg nañuy fuglu ndax toog ak moom. Ndax damay wax ne Ñun ñii lañu am, ñii ñooy suñuy kilifa. Buñ na waaw waaw la, buñ na déet déet la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci togg ak kilifa gu mel nii. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ ay encore Cheikh Mouhamadul Hadi Niass mi nga xam ne sama wëllëre la, waaye wëllëre gi nag damay wax ne moom moo ko jëmmal, moom moo ko dëgëral, ndax mbaaxam ak wayafam ak kàddum yu rafet yoo xam ne saa yu nekk rek da koy yëkkati di ko jëmale ci jëmm ju xeebu bii. Su ma nuyoo ñaari kilifa yii, nuyu naa mboolem waa dëkk bi, waaye dinaa beral nuyoo xaas ki nga xam ne wax dëgg Yàlla moo doon yëkkati kàddu léegi. Nga xam ne wax dëgg Yàlla keroog ba ma duggee ci dëkk ba léegi, information bu may mën a am wala lépp lu waa dëkk bi bëggee moom lay jokkoot, man yi ma tontu ko, mooy Cheikh Mouhamadul Ghali mi. Su ma ko nuyoo, nuyu naa Cheikh Baye Niass, nuyu naa waa dëkk bi yëpp. Man nag samay kàddu du may faral di wax ci jotaay yii, ndax dafa am jëmm ju may àndat, mu nekk sama mag, nekk sama kilifa. Bi ma commencé liggéey ci majaal bii ba léegi, dëkk bu ma mos a dem tabax fa juma, wala ma tabax fa daara alquran, wala ma gas fa teen, moo xam jumaa ji maa ko fondement, wala ma mottali ko comme bii, wala muy teen bu ma gas, wala muy daara boo xam ne maa ko fondement. Daara yépp nag yi ma tabax maa ko fondement ba mu pare ma inauguré ko. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Thiam, moom lay àndat, moo doon jiite léegi, nekk naib si juma Alxaaji Barham Niass, nekk sama xarit, nekk sama soppe, nekk sama wëllëre, nekk sama conseil, nekk sama lépp. Maa ngi koy nuyu bu baax. Su ma ko nuyoo, nuyu naa sama mag, sama xalifa ak Seydi Barham Diassé mi nga xam ne mooy sama xalifa, ñoo bokk benn papa, mu nekk inspecteur ci Mbirkilaan. Kàddu gi ma waroon a wax tey moo ko waroon a wax, waaye si oyafam ak si mbaaxam mu ne ma: Ibrahim, sama kàddu tey jox naa la ko, ndax jotaay bii wax dëgg Yàlla tey war nga fee yëkkati kàddu. Kon Seydi Barham, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñi ma ànd ak ñëpp, di nuyu Babacar Diouf mii nga xam ne liggéey bi bañ demee ba si karo yi, yaakaar naa ko gis niñ ko karoo da nga xam ne fii dëgg-dëgg ki fi doon liggéey mën na li muy liggéey. Loolu waa dëkk bi ñoo ma ko seedeel, man doxoon du ma ko seede, waaye waa dëkk bi ñoo ma ko seedeel. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Daf na fi coono boo xam ne, waaye nee naa ko lépp luñ si ut si néegu Yàlla, si ay sawaab, si ay yool, Yàlla nañ ko bokk bi jaahi rasulillah. Maa ngi nuyu sama rakk Moustapha Diassé, di nuyu Ibrahima Bitey ak Ibrahima Diassé ak Sëriñ Mbayloo ak Aboubacar Diassé. Ñii laa àndat bay ko Kër Ma Jëbal, ak imam Pape Sall mi nga xam ne bokk na si ñi ma tegtal bërëb bii. Rasul sallallahu alayhi wa yaqulu: addaalu alal xayri ka failihi. Kon ci gàttal maa ngi jox sama mag, sama imam, sama xarit a Cheikh Ibrahim Thiam. Fi may tëjee mooy li may wax rek: ku fi julli soxla nañ ku ñu ñaanal, ku fi wazifa soxla nañ ku fi ñaanal, ku ñu ñaanal, ku fi xadara juma soxla nañ ku ñu ñaanal. Te ñu ngi ñaan Yàlla bépp juma joo xam ne jaar na ci suma loxo bii, maa ngi ñaan ma def ko ci bërëb boo xam ne dañ fay hayla la, ndax loolu laa dund, ci loolu lañ ma yar, ci loolu laa màgg, ci loolu laa ànd ak Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Ibrahima Niass, Baba Lamine mi nga xam ne démb su guddi maa ngi koy woo, mu ngi Nigéria pour tàggu ko, waaye ak réseau bi neexut. Sànq bi may ñëw si yoon bi mu ngi may woo, waaye mënuñoo déggante ndax réseau bu naqadi, ndax mooy sama wasila. Mu war may seet si le 12 février, yendu sil ma Kër Massar, at mu jot mu ñëw yendul ma. Kon jëmm joolu bi ñu àndeek moom fépp fu ñuy dem, wax dëgg Yàlla dañ ko puugare woo, dañ ko nuyu, dañ ko ñaanal Yàlla. Kon lii moom laa amoon ci ay kàddu. Gannaaw ba ma gërëmee ñépp, di gërëm waa dëkk bi ci rafetal gi nga xam ne rafetal nañ ko. Mën naa am sax nañ bëggee woon, man manuma ko, waaye seen mbaax moo tax ñu rafetal lépp. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
مولانا محمد وعلى آله وصحبه. سماحة الخليفة الشيخ أحمد التجاني، أيها الحفل الكريم، نتقدم بتحية عطرة مباركة من عند الله، تحية الإسلام، إلى الحضور، وعلى مقدمتهم سماحة الخليفة الشيخ أحمد التجاني خليفة. ونقدم أسمى آيات التهاني إلى أهالي هذه القرية المباركة بمناسبة افتتاح هذا المسجد الجامع الذي قام بإشرافها السيد إبراهيم جاسي بالتعاون مع السيد إبراهيم أمر الله الأنصاري من دولة قطر الشقيقة، داعيا الله سبحانه وتعالى أن يؤيده وأن ينصره وأن يجعل النجاح حليفه في جميع الأنشطة الدينية والاجتماعية. Bokk jullit yi, yéen ñépp ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi samaahatal xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, di nuyu suñu mbokk, suñu wëllëre, suñu xarit Cheikh Mouhamadul Hadi, di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne Yàlla baaxe na leen ñu fekkee bis bu tedd bu sell bi muy ubbiteeg jumaa ji. Ñuy sant Yàlla nag bu baax, di jotal sëriñ bi nuyoohu rakkam ja Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Sëriñ Mbay Ñas ak mbooleem xadaratu Cheikh Sëriñ Mbay Ñas, parce que mën naa wax ne man laa fi teewal, parce que kenn laa ci ay ima jumaa ja. Tey ñoom ñu nekk ci ziar ba, kon bu ma ñëwee mën naa indiwaale nuyoo bépp boobu. Di am mbégte nag ci lii nga xam ne xew na tey, ñu tuddee Latifa Amrallah al Ansari min dawlati Qatar, te ki ko taxawee di suñ mbokk, suñ wëllëre Ibrahima Diassé. Ni mu ko waxee, Yàlla daf ko baaxee muy ndaw loo xam ne li ko Yàlla xiir mooy lu mel nii tey muy def. Yàlla baaxe ma manit ma ànd ak moom ci liggéey bi diiru la lu ko jege, muy liggéey boo xam ne ni mu ko waxee dara taxut koy jóg lu dul rek ay macharia saaniya yoo xam ne dafa yitteel jullit yi, yitteel askan wi, muy tabax juma wala mottali wala tabax jàkka wala gasteen wala tabax daara. Muy liggéey yu rëy yoo xam ne def na ko nag ci tund wi mu yaatu lool, te amul dara lum ci séenu nag lu dul rek def ngir Yàlla. Ba loolu buñ ko doon lim, nee naa la bii moo ci 40 projet ak ñeent, yaakaar naa bu ma juumul, parce que li ma ci mujj a takk 42 la woon, ak biñ mujjoon a def keroog, yaakaar naa bii kon moo koy mottali 40 projet ak ñeent fii ci tund wi. Kon loolu liggéey bu rëy la, liggéey bu am solo la. Ñu ngi ko cay ndokkeel, di ko ci ñaanal, ndax bi mu ko tàmbalee ba tey man de maa ngi ànd ak moom, te waxal na ko boppam. Ànd gi du dara rek lu dul gis ko muy ndaw di liggéey liggéey yu toll nii, réyee nii, kon dana baax ku ne ci wetam di ko jàppale, ku ne ci wetam di ko xelal. Mu doyloo ma ci, ma ànd ceeg moom ngir Yàlla. Ba bii tey ñu ñëw mu bokk ca yooya. Ñu sant Yàlla nag ci dëkk biñ ko defee. Daan na ko def ci ay dëkk, ñépp mérité ko, waaye nag dëkk bi bokk na ci yi ko gën a mérité, ndax liñ leen xamee ñuy ay jullit, doon ñu nangoo liggéey, doon ay jaamukati Yàlla, doon ñu jàppante, doon ñu ànd te Yàlla rek tax. Ndax jumaa ji dañ ko yeggale, waaye fekkoon nañ dëgg Yàlla mu am jéego yu rëy. Jéego yooyu ci la Ibrahima ñëwee ci ndimbalal Ibrahim Amrallah ñu mottali ko. Kon lu ñuy mottali lu ne luñ sos la woon. Kon nag ñi ko doon def tooguñu woon rek di xaar ak mottali, waaye dañoo ñëw ba mottali fekk leen ci. Loolu kon ñu ngi leen ciy gërëm, comme niñ ko waxee, mag ñi ko taxawee woon ak ndaw yi nga xam ne ñoo leen doon jàppale ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel te di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, liggéey bii nga xam ne moom la fi def, ngeen ñaanal ko Yàlla mu sémb yeneen yu dul ji ba man koy àggale comme ni mu àggalee bii.
Sëriñ bi, loolu ñu ngi la koy sant, nga ñaanal ko ko, ñaanal ko ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, waaye nga ñaanal ko dëkk bi, ñaanal ko tund wi, ñaanal ko réew mi, ndax Sénégal aajo na ñaan. Te bu ngeen ñaanee rek Yàlla nangu ko, parce que juboo ngeen ak seen borom. Kon di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yan nañ fi itam lépp luñ fi jaamu, yal na ko Yàlla nangu, ful ko kem mbaaxam nga. Waaye lépp loo xam ne doomu aadama rëccale na ko, Yàlla am na géeju njéggal, Yàlla na ci labal njuumte yooyu. Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal, di la ndokkeel, di ñaan sa xilaafa gi Yàlla na gudd fan lool, Yàlla na ànd ak wér, Yàlla na ànd ak jàmm, Yàlla na ànd ak sutura, Yàlla na ànd ak naataange, ba li nga yéene ci tariixa bi, yéene ko ci yoon wi, yéene ko ci diine ji, Yàlla may la kattan ba nga matal ko, defal la tawfiix ba nga yëg ne am nga tawfiix. Cheikh Haydi, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar ci tur Ibrahima ak délégation bi yëpp. Di nuyu bu baax nag suñ mbokk kii nga xam ne mooy imam Pape Sall, ndax ñoo moom ñoo ne Kër Madiabel, mu am fa taxawaay bu rafet, nekk fa imam ca jumaa. Foo ko séen mu ngay dox lu baax, foo ko dégg mu ngay wax lu baax, ànd ak ñu baax ñi du def lu baax, ba lii tey mu bokk ci ñi nga xam ne c'est sababu am ngi bokk na ci ñi ko def. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal képp koo xam ne daal sa loxo dugg na ci lii, sa xalaat, sa alal, sa man-man, yal na Yàlla fay la ba nga xeras. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.